Téléspectateurs yu télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci Touba Mbacké. Léegi léegi ñu ñëw ci li gën a fës ci xibaar yi ngoon. Xibaaru màggal gi, mbokk yi, ak ponk yi ci gën a fës muy njiitu réew mi, président Macky Sall. Tey jii nag, xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, dalal na ko fi ci Touba. Ñëwam googee mu ànd ak ñamuy liggéeyal. Taxaw seetlu bu fi nguur ak Sénégal def, nee ñu ci 12 at dugal nañ ci dëkk bu sell bi 500 milliards ak 60 ak lu teg. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, dem ak dikk ak assainissement bokk na ci ay ponk yoo xam ne def nañ ca ab liggéey. Beneen ponk, mbokk yi, muy ambulant yi ak tablier yi la ñu bëgg rek ñu gën leen a jox gëdd fi ci dëkk bu sell bi. Ñu daal di taxawal seen ak kuréel, nee ñu ngir daal di aar lu ñu moom. Bokk na ca jafe-jafe yanu am, nee ñu daal dàq gi nga xam ne dañ leen koy dàq ci bërëb yi ñuy daan seen doole. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, daañ ci waxtaan ak hôpital Matlaboul Fawzeyni ak gëstu bañ ca def. Sunu gan docteur Ndeye Maguette Diop la, médecin chef bu district sanitaire bu Touba. Ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Yaa ngeen jëf, mbokk yi, ci seen ànd ak programme yu télévision Futurs Médias. Xibaaru màggal bésub tey yamook 14 ci weeru safar, dañ koy doore ak njiitu réew bu Sénégal, président Macky Sall. Ñëw na fii ci dëkk bu sell bi, amal fi ab tukkib nemmeeku, seet si gi mu seet si ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Jaaral nañ fa daal di waxtaan ñoom ñaar foofee ca Daaru Minam la ko kilifa Touba gi dalal. Moom président Macky Sall itam dellusiwaat na ci jeexal gi muy jeexal, maanaam daal lii mooy màggalam gu mujj ci li mu nekk njiitu réew bu Sénégal. Ñu teewlu président Macky Sall, ay kàddoom, Chérif Dia moo ko taataan.
Réew boobu nag, jàpp naa ne ci coobare suñu borom, waxtu wi déwén bu ko Yàlla dogalee, keneen war na toog fii andil la nuyoo ak ziyaara réew mi. Loolu ci sama coobare bopp la woon. Kon lii di ñëw fas yéene wu ma ci bokk, waaye loolu du dindi dara ci diggante bi nga xam ne suñu borom moo ko def, muy yéene ji nga am ci man, fonk gi nga am ci man, bëgg-bëgg bi nga am ci man, te umpul kenn ci àdduna. Te it maa ngi lay dënkaat Sénégal, di ko dënk kilifa diine yi, ndax réew mi toll na foo xam ne ñii kilifa war nañ di yëkkati kàddu léeg-léeg, di artu, di sàmm, ndax ku gis li xew ci Afrique tey, ku gis li ñu wër, waruñ toog rek naan ñële la, ñële la. Te seeni ñaan, seeni artu, seeni kàddu dana delloo ci xel yi. Na ma la ko waxee woon, bu jotee incha allahu rabbi, fas yéene naa fii ba may joxe lenge yi, réew mi dinaa ko sàmm, dinaa ko aar itam ci li nga xam ne moom la ma constitution jox, ba nga xam ne benn yàqu-yàqu du ma ko seetaan mu ñëw ci réew. Yàlla aar Sénégal, ndax jar na ñaan. Yàlla génne na fi xéewal yoo xam ne fu mu feeñ nag, bu ñu góorgóorluwul rek dana indi safan. Waaw, muy pétrole, muy gaz. Waaye Yàlla bu ci defee ñaan, ñi nga xam ne it ñoom lañ fi bàyyi ëllëg, ñu bàyyi xel loolu, bañ a war réew mi, li nga xam ne réew mi moo ko moom, muy alalam. Su ko defee muy jàmm ci réew mi, di jàmm ci askan wi.
Xalif général des Mourides jaarale ko ci ki yore ak kàddoom daal rafetlu na teew gi président Macky Sall teew fii ci Touba. Leneen itam loo xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre wax na ko ci liggéey bi nga xam ne nguur gi def na ko mu jëm ci dëkk bi. Ñu teewlu Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké ba tey ak Chérif Dia.
Mooy cant yoo xam ne sëriñ bi ci biir xorom la ko tibbe, ngir ànd bu rafet bi nga xam ne ànd nga ko sa digg moom, ak jëflante bu rafet bi nga xam ne def nga ko sa digg moom. Nee na la ci jiitu it mooy lim lay sant la Yàlla, mooy jikko ju baax ji la Yàlla defal, Ndax nee na jikko ju baax mooy nangu dëgg. Ñaan te loolu gis na loolu ci yow. Nee na bokk na ci taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ne def nga ko ngir indi jàmm ci Sénégal ak indi jàmm ci réew mi, mooy lii nga xam ne suñ borom defal na la ko. Te li gën a jafe ci àdduna nag mooy dugg ci nguur ci jàmm, génn ci jàmm ak ndam. Nee na lii nga def nag na nga xam ne yëkkati gu rëy la la jural ci àdduna si, yëkkati gu rëy la la jural si digg Sénégal. Nee na nag moom Yàlla boole na la moom boole goo xam ne nam la ko daa waxee rek, kóllëre gi mu fasante yow du tey rek du nguur itam. Nee na li fii mi ngi ci kaw suuf rek kóllëre gi saa su xëyee di yokk waaye du wàññi ko. Nee na loola nag lépp lu yaa ko jëmbat ci sa digg ak moom, ndax fonk koo ko fonk, jàpp koo ko jàpp, def koo ko def kilifa. Néew na weer dugg ba jeex te yónniwuma ci yow ay yitte, te lépp njaboot gi la, te yitte yoo ci dégg dañ ci def ba def ci loo mën. Loola nag démb rek ci mujj, loo xam ne neexut a wax ci mbooloo, waaye waxtu ne yaa ngi seetu bëggam du ko dàkk, loo jàpp ne mbégteem rek da nga def ko. Sëriñ bi nag kon lu mujj lii nee na la loo ma sa defal Sëriñ Tuubaa li nga ko defaat daan la ci beraat sa genn pay bopp. Kon nag na sama xel dal, mu wóor ma ne keroog wax na ma ci biir dema dénk ga ma ko dénkoon Sëriñ Tuubaa wóor na ma ne moo ko may mu jug rafet gi. Kon nag loolu na nga xam daan la topp bu faw.
Ñu des ba tey ci tukki boobu président Macky Sall amal fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Wax nañ ko sànq ci njalbeenu xibaar yi, lu ëpp 500 milliards nee ñu nguur gi def na ko ci dëkk bu sell bi ci 12 at, mu soxal lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram wa ci sax assainissement. Ñi nekk ci nguur ak ñi nekk ci kujje gi rafetlu nañu boobee loolee ñu def ci dëkk bi, waaye nee ñu bu ñu sañoon mu gën a bari. La ci am solo daal, nee ñu ki fi nar a wuutu président Macky Sall ab liggéeyam bokk na ci assainissement ci dëkk bu sell bi di Touba. Pape Fara Ñing la ñuy àndal ci gëstu bi.
Yu président Macky Sall, kenn mënut a dem Touba te doo ko gis, te tamit kenn mënu koo weddi. Ci 12 at lim fi def, ñett ñi ko jiitu woon defuñu li nu toll. Réalisation yi ci gën a mag mu def ko ci wàllu dem beeg dikk bi ak lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram.
Lim fi def ëpp na 500 milliards di 560 milliards bi ginnaaw bu ñu ko xaymaa. Dañuy tàmbalee ci autoroute bi nga xam ne mën na 410 milliards. Nga ñëw ci hôpital bi nga xam ne defal na ko dëkk bi, moom itam dégg na 40 milliards. Boo demee hôpital Matlaboul Fawzeyni, def na fa liggéey yoo xam ne mën na 6 milliards. Nga ñëw aussi ci tali yi, def na fi lu mat 20 kilomètres ci biir Touba, bokkut ak tali yi nga xamante ni moom moo fi jub si. Boo ñëwee ci wàllu mbalit yi ak setal gi, def na fi centre d'enfouissement boo xam ne mën na 4 milliards. Kon li nga xam ne def na ko ci dëkk bi, lu koppar yu takkoo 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 takku la ci secteur boo mën a jël rek, am na loo xamante ne bi dugal na ko ci dëkk bi. Loolu nag day tegtale rek aajo ji nga xam ne jox na ko Touba, ndax itam Touba mooy ñaareelu dëkk ci Sénégal ci mbooloo moo xam ne dëkk nañu fi. Waaye itam Touba ak màggal gi ak teewaayu sëriñ bi ak dayab sëriñ Touba tax na ba aussi am na importance boo xamante ne bi itam loolu foog naa ne lu ñu war def ci dëkk bi la.
Bokk ci kenn ci ndawul Touba yi ko nekkal ci péncu ndaw réew ma, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, rafetlu réalisation yi, waaye jàpp na Touba waroon na am lu ëpp li nu mel, gis li nga xam ne mooy dayo bi.
Investissement nag dafa am solo ci li nga xam ne moom laa jot a gis ci dëkk bi. Am na lu fi am, mais am na lu baree bari loo xamante ne amu fi. Président de la République bi ñu ko falee 2012 ba fi may wax ak yow, dafa jëloon ay engagement spécial jëm ci Touba, muy ndoxum Touba mi ak assainissement Touba bi. Ñaar yooyu mu dese lecc. Li jëm ci mbirum wér-gu-yaram, def na fi hôpital bu am solo, muy hôpital Seexul Xadim. Kooku ñu ngi ko si félicité, di ko si encouragé. Autoroute Ila Touba bi tamit indi def na ko ba nga xamante ni ñëpp ñoo xam dañoo jógete woon Dakar jëm si Touba wala nga jëm maanaam côté Linguère, sax dem dana yomb parce que gaawal na yoon bi. Kooku baax na ci réew parce que développement réew loolu lu am solo la ndax économique bi. Kooku gis naa ne def na ko. Waaye damay bañ ñu jaawale lu président de la République def, parce que loo xamante ni maanaam dañoo jàpp ne moo ko def, fekk jógewul ci poosam. Ci ñun ñi nga xamante ñooy askanu dëkk Touba, ci suñu alal lañ jël dajale ko ak àll Sénégal yépp pour def ko investissement Touba. Kooku nag jàpp naa ni tey boo jëlee réew dëkk bu toll ni Touba, nga xamante ni ginnaaw Dakar moo ëpp population, ëpp économique.
Yaakaar naa bu président de la République des investir, kooku investissement bu am solo pour état la, kooku dañ ko siy féliciter, mais waru garam la aussi, parce que loolu moom li mu war a def, nit ki bu defee la mu war a def, am nga sañ-sañu nag nga jaajëfal ko, xam ne moom la def.
Kilifa yi nekk ci Touba jàpp nañ ne li yitte gu mag te yu njëkk la war a doon ki nar a wuutu président Macky Sall.
Nga assainissement bi li fi nekkoon moo bari wutoon, ndax sëñ Saliou li fi nekkoon moo ko fi jotoon def. Président Abdoulaye Wade bi mu tàmbalee liggéey ci la sunu borom jeexal ak ayam mu dem. Moom nag bi mu dikkee mu wéyal liggéey yooyu, waaye da ko gën a yokkaat, da ko gën a renforcer, ba tax mu def fi 50 milliards. Waaye li nga xam ne mooy defar assainissement dëkk bi mën na 200 milliards. Kon day mel ne buñ ko xayma, bu doon Touba ñeenti quartier la, day mel ne benn quartier bi rek lañ defar, mu des yeneen ñetti quartier yi. Kon loolu li fi def bari na, waaye nag li dëkk bi soxla, ndax yeex goo xam ne yeex nañ ko jublu ci liggéey loo xam ne moo jëm ci wàllu assainissement, moom lii wàllam def na ko kamtalaay kattanam, feeñal na ci yéeneem, def na ci koppar yu bari.
Fi ñu toll Touba, problème yi am yi nga xamante ni maanaam moo doon gën a am ci dëkk bi mooy problème mu inondation. Problème mu ndox mi tamit problème bu rëy la, parce que Touba napp bi dafa jige, aussi napp bi baaxatul, parce que boo gisee maanaam feebar yu bari yi ngay gis ci dëkk bi, ndox mi ñuy naan moo ko waral. Parce que boo xoolee tey ci kuréelu gi nga xam mooy OMS, dafa wax ni ndoxum Touba mi nga xam mooy jóg ci suuf, dañ ko war maanaam di ko filtre pour doo ko jox population bi, parce que dafa am calcaire. Malheureusement nag weex na xorom, am na calcaire, mais état bi jéego yi mu si war a jéego ba nga xamante ne mën a am Lac de Guiers mën fay ñëw wala ñuy ndox fay ndox mu neex, yaakaar naa loolu tamit dafa des. Loolu bokk na si procès yi, te sëriñ bi sax waxoon na ni ginnaaw bu université bi àggee dana attaqué li nga xamante ni maanaam mooy procès ba.
Lépp 550 milliards ci sunuy koppar moom lañ def ci diwaanu Touba. Président Macky Sall tax ba dem Touba yomb léegi, nga am paju mu baax tamit ca dëkk bu sell ba. Naka noonu jàppale bi nga xam ne def na ko ku tedd ki di sëñ Mountakha bi muy defar université bi. Ci wàllu social tamit def na ci lu bëri ci Touba.
Papa Fara ñi nga ak Talla Samb ñu leen di jaajëfal. Wéyal ba tey xibaar yi ñi ko namoon mën nañ koo xaar ëllëg ci kattanu Yàlla. Saxaar gi dina deqeeti jóge Thiès ñëw fii ci Touba, jaar fu ci mel ne Bambey wala Njaareem. Lu ci mën a am foofee ca diwaanu Thiès kaay, askan wa dem nañu ba jënd seeni ticket. Ëllëg incha Allah ñenn ca ñoom ca saxaar ga lañu fas yéene dugg teer si fii ci Touba Mbacké ca gaar bu mag Cheikh Anta Diop Seylatir la ñuy fekk diwaanu Thiès.
Saxaar gi muy les grands trains du Sénégal ci àjjuma ji la fas yéene deqi jóge fii ci Thiès jubali Touba lu jëm ci wàllu màggal gi. Jamono yi nag train bi taxaw na, mbooloo mi ñi ngi xool saytu ko, xoolaat raay, waaye nag du jëm ci wàllu njaayam billet mi. Askan wi bi ñu ko déggee ñëpp fëx ñëw fii ci centre culturel bi nekk fii ci Thiès, jàkkaarloo chemin de fer. Ku ci nekk ngi ñëw ngir jënd si billet bu la yóbbu Touba ci màggal gi. Chef de contrôle bu gestion des grands trains du Sénégal nee na ñoom de lii ñu gisagul de mel na ni seen xel dal na, nit ñaa ngi ñëw.
Waaw, mbooloo baa ngi fi. Thiessois yi namoon nañ ko, namoon nañ ko vraiment, parce que dañu ñëw ci suba teel. Bi ñu ñëwee déjà ci suufi taw bi la ñu fekk Thiessois yi di ñu xaar pour mën a jënd ticket. À partir du vendredi la ñu nar a commencé jublu ci yoonu Touba bi. Billets yi ñu ngi koy jaay, ñu ngi koy jaay pour ñu soxla billets yi vendredi, samedi comme dimanche bi aussi. Billets yi disponible na. Guichet yaa ngi fi pour première classe ak deuxième classe yëpp.
Ablaye Seck moom it nee na ci chemin de fer la doon liggéey, dëkk ci quartier Medina Fall. Moom dafa dikkoon doon jënd si ticket ngir lu ko yóbbu Touba.
Namoon nañ ko lool ndaxte man doomu cheminot la. Kon tey bu Yàlla dogalee train bi jël si waat fi, waaw, man mën a fay ko dinaa ko fay, ndaxte namoon naa ko lool, macha Allah. Waaw, abordable na ndaxte am na sécurité, am na confort et puis c'est plus rapide parce que amul embouteillage, amul taxaw, boo xasee ba départ amul taxaw, macha Allah.
Mohamed Coulibaly moom it nee na doomu cheminot la, saxaar rek la xam, moo tax mu jënd si tikkeem ngir dugg saxaar gi dem Touba.
Buñ ne capitale du rail rek, train moo tax ñuy wax. Te aussi tamit train bi, comme man mi ci yàgg, xam naa li ci nekk, xam naa tamit ak ski confort bu ci nekk, ndax fii ko yàgg naa ci voyager. Man bii bu deuxième classe bi laa jënd bu 4000 waaw.
Ñu yor wàllu gestion bi ci Grand Train du Sénégal nee nañ boo gisee ñu wàcc njëg li dafa fekk ne dañoo xool bu baax askan wi jafe-jafe yi ñu am. Tey saxaar gii de am na sécurité.
4 waxtu la nar a def diggante Thiès ak Touba. Arrêt yi bëriwul, arrêt yi Diourbel rek la ak Mbacké pour ñu nar a wàcc Mbacké.
Jamono yi ci gaarab Thiès, techniciens yi ak ñi ciy liggéey di contrôleur yi ñoom ñëpp ngi taxaw Di waajal saxaar gii de àjjuma ji la war a jóge ci diwaanu Thiès bu 7 heures jotee jubali màggalu Touba, te dina am ay rotation.
Cheikh Anta Diop ak Sey Latir, ñu jaajëfal leen. Dem xantu ca marché Ocass, wax itam ci leneen. Xam ngeen ne fii taw bi ba mu fi gëjee xaw na fee gëj, ndax am na 2 fan yoo xam ne daal taw fi terewut foofee ca marché Ocass. Bu ñu demee tepp tepp yaa nga fa, jaaykat yi nekk ci ay jafe-jafe, nee ñu la ñuy dund bu ñu sañoon ñu gën leen a cëral, defaraat ko ba ñu mën fa jaay seen daan seen dool te duñu am benn jafe-jafe. Abdoulaye Diop ak Demba Ndaw ñoo fa doxantu, ñëw teewlu gëstu bi.
Maa ngi nii, bu ma xëyee ba léegi marché Domine balaa demoon di jaay, njaay mi duxul, ma ñëwaat fii ba Ocass di saam.
Il est presque impossible d'entrer au marché Ocass pour s'approvisionner en prévision du grand Magal de Touba. Comme en témoigne cette dame qui peine à se frayer un chemin dans cette eau.
Gis nga aussi salte bi
Ici, tout est sale. Nous avons besoin d'aide et il y a aussi des maisons inondées.
Ak kër yi ndox yi nangoog yooyu.
Cette autre dame s'est installée au milieu de cette insalubrité, mais selon elle, elle n'a pas le choix.
Danga fiy jaay ba sonn doo am dara.
Nous avons du mal à vendre à cause de cette saleté. Nous n'avons pas le choix.
Ñu jégalu ci élément bi, mu mel ne bii français bi la, du ñàkk ñu dellusiwaat ci suba incha Allah, ci suba teel gi ak yoor yooru màggal ak xibaar yooyu lee. Ñu des ba tey mbokk yi ci marché Ocass. Foofee itam jamono ji clients yi bëri na, waaye nag lay jafe-jafe mi ngi soxal marchand ambulant yi, ndax nee ñu waxtu wi seen traite la waroon a doon, seen traite la sax, waaye lay ñuul ci soow mi mooy daal jafe-jafe yenn jànkoonteel ak toltolaan nga ñu nekkee, ba tax na ñu taxawal seen kuréel ne jot na ñu jox leen cër bi ñu moom. Abi Faye lañ ci àndal ci leeral yi.
Na muy yëkkatee yéreem yi nekk ci doon na loo xamante ni lu ko amal solo la. Moom Malick fëgg jaay lay jaay ci biir marché Ocass bu Touba. Ci naaj wu tàng bi muy xaar client yi ñëw màggal si ngir njaayam li mën a jar.
Waaw, njaay mi moom instant bi ndox bi yëngoogul bu baax, ndaxte gars yi ñëwaguñu, moo noonu gars yi ñëwaguñu quoi màggal gi. Waaw, amul benn jafe-jafe moom, ndaxte gars yi ñoo ñuy jàppale. Borom boutique bi moo ñu jox fii nii, borom quincaillerie bi nii moo ñu jox fii nii, mais amul jafe-jafe daal.
Faatu moom ndox lay jaay di wër ci mbedduk marché gi, mu ne yàkkamte na lool dallu ngir jublu ci ay ganam.
Wax dëgg ci lañu tedd moom. Metti lool nag, waaye nag ñaan nag yàgg koo fekke daal. Bu ne soo maaga dinaa jaay si, waaye ba bi suur maaga du ma ko jaay si moom te kertu gan ñi. Ah, xanaa kay moom wax dëgg sant Yàlla daal, naa ndox mi daal amul problème daal moom. Wax dëgg ñuy jaay daal, sant Yàlla bu baax daal, te yàgg koo teew daal. Yoo dem dama ko dikk ndaa métti na, waaye daal am place daal moo dàq, waaye amuñu place moom nan def nii rek.
Wuuteeg ñoom ñi nga xam ne ñoo di marchand tablier yi nekk ci biir marché bi, ñu ne ñoom jafe-jafe yi ñi jànkonteel bari na lool.
Jafe-jafe yi nag weesu fu ñu bëgg a liggéeyee, ndax jamono bu nekk ay déguerpir day am. Du am mention, dañuy xëy rek un bon jour rek daal lay yëkkati. Te non seulement que ni duñu xam ne bu fekkente ne informel nga aussi tamit yaa ngi def benn participation ci réew mi, parce que tamit secteur développement lañ nekk, te jënd ak jaay mooy développé am réew, te ñun ci secteur boobu lañ nekk. Mais àq ji nga xam ne moom lañ am ak yelleef bi jotuñu ci, parce que amul benn yoon boo xam ne état bi danañu encadré wala mu accompagner ñu. À chaque fois dañuy déguerpir ci moment yi boo xamante ne ni ndaw li day fekkoon muy góorgóorlu pour taxawal dara, ñu déguerpir ko, la mu yoroon yëpp daal di seey ba jeex. Bu ko defee mu nekkaat ci jafe-jafe, utaat départ. Am nañ ci bëri ñoo xamante ne loolooy tax ñu mer ba découragé wu, daal di jël gaal gi génn réew mi. Waaw, marché bi li muy tàkk bari na, mais sooy xool non seulement sax nekkul ne marché bay tàkk, mbedd mi mooy tàkk, fi marché ambulant yi ëppee mooy tàkk, seen alal mooy tàkk. Mais amul benn yoon boo xamante ne ni tey marché bi dana tàkk ay solution juddu ci, solution du ci juddu, enquête du ci feeñ, dara du ci feeñ. En tout cas ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo gën a néew doole, saa ñu yàqulee buñ ñu massa massa, après loolu jeex na.
Waral na itam ñuy woo autorité yi ñu tàllal leen loxo, indi leen ndimbal. Tax na itam ñu samp ab kuréel koo xamante ni lépp lu leen di metti foofee lañ ko nar a jooyee.
Habib Faye, jërëjëf. Ñu wax ci wàllu wérgu yaram ak hôpital Matlaboul Fawzeyni. Foofee nag noppi nañ teg fa ay jumtukaay yu xarala ngir def liggéey bu mucc ayib ci màggal gi. Ne ñu màggal gi sax la ñuy jot ci ay aji tawat, ñu ngi dinañ toll Ci xayma ci 2000 doomu aadama. Ba tax na directeur ba mi ngi sàkku ci askan wi ñu ànd ak dal. Ñu ànd ci ak Abdoulaye Diop ak Mbaye Diouf ci ay leeral.
Di wax ne am nañ mbégte tey teew fii ci biir hôpital bi ak waa Touba ci kanam ngir fekkee li ñuy wax cérémonie de don, maanaam may gi nga xam ne may nañ ko hôpital Matlaboul Fawzeyni benn appareil bu ñuy wax mammographie. Appareil mammographie nag, li ko tax a jóg mooy appareil la boo xam ne day def ay rajo ci jigéen ñi ci seen wàllu wenn. Te yaakaar naa ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu wenn dañuy soxla rajo boobu saa su ne bu ñuy dem di faju ji. Kon nag tey bu fekkente ne waa Touba ca kanam dañoo ñëw may ñu appareil bu mel noonu.
Aywa, ñu dalal suñu invité muy docteur Ndeye Maguette Diop, médecin chef bu district sanitaire bu Touba. Daañu waxtaanee lu jëm itam ci wàllu wér-gu-yaram fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Xam ngeen ne nag ni ñu ko waxee moom mooy ñaareelu ville bu ëpp limub doomu aadama ci Touba. Ndax lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram mate na koom déet, dina ci indi ay tontu. Docteur Ndeye Maguette Diop, maa ngi lay nuyuwaat di la ziar di la dalal.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax soxna Fati, jërëjëf.
Aywa docteur, ñu ñëw nag ci waxtaan wi. Gis nañu ne ni ma ko waxee sànq, Touba dëkk la boo xam ne lim doomu aadama yu takk ñoo fi yeewu. Fan yi ñu ngi naan am na ay poste de santé yu yees yu fi nekk. Tey bu mu doon wax ne état wu santé dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba, paj mi naka la tëddee?
Jërëjëf soxna Fati, xanaa nga may ma rek ma ziar borom dëkk bi, sëñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér. Di nuyu auditeur ak téléspectateur bu groupe GFM yëpp.
Jërëjëf.
Donc par rapport ak santé Touba, li ma mën a wax tey mooy bu njëkk, wax fa dëgg yàlla, bari woon na ay jafe-jafe. Waaye fi mu ne nii état bi mu ngi def ay jéego yu mag pour baral mbir mi ba ñu nekk en phase ak norme OMS. Donc ay jéego yu bari def nañ ko. Matagul gaa, waaye nag tane na bu baax.
Matewul mais tane na. Hôpital bu bees boobu di hôpital Ahmadul Khadim, ndax indi na ay changement, ay coppite ci wàllu paj mi, ndax soulagé na leen yéen ñi nga xam ne yéen a yor lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram fii ci réew dëkk bi?
Forcément dafay soulager parce que déjà day hôpital bu mag de niveau national. Li ma wax rek, spécialité yi ñu soxla yépp ci paj daanaka am na fa. Am na spécialité yoo xam ne sax commencé woon na jafe Dakar te am nañ ko fii. Kon ñu ngi sant yàlla. Yenn maladies yi dañ leen doon référé bu Fawzeyni feesee, lu mel ni accidenté yi dañuy jaaxle, waaye tey fi mu ne nii am nañ service su traumato te daanaka waxuma la accidenté yi, mais léegi dañuy def sax ay plastique de genou, donc chirurgie esthétique. Pour dire que paj mi yokku na bu baax ci Touba. Ñu ngi sant ndax am na ñu jóge feneen di ñëw pour mën a am lool. Voilà.
Ku dem ci hôpitaux yi nekk ci Touba, da ngay gis ne day am ñeneen ñuy jógee ci gox yi fasantikoo yi ci yeneen dëkk di ñëw di fi faju. Teewul Sénégal bëri na dëkk yoo xam ne dañoo manqué ay spécialiste. Touba ay jamono ñu ko doon wax. Fi mu ne nii lan nga nu mën a wax ci information, ndax spécialiste yi am nañ ko ba mu doy fii ci Touba Mbacké?
Waa, doy du yomb ci Touba, ndax li may wax, Touba moo naqaree nattal, ndax li fiy ñëw bés bu nekk ci dëkku Serigne Touba bi, nattal leen du yomb, ndax boo tibbee balaa ngay pare fekk ñaar wala ñetti dëkk daanaka ñëw sancaat bees. Mais ci diggante yu gàtt, man bi may ñëw Touba 2005 6 comme médecin généraliste, jamono jooju daanaka spécialiste dañ doon compter. Bi may ñëw comme pédiatre, amagul woon pédiatre. Donc tey spécialiste yi fi nekk, amul benn spécialité booy tudd Sénégal boo xam ne daanaka doo ko trouver au niveau des hôpitaux yi nekk Touba. Ba ñuy am ñeneen ñoo xam ne tamit dañuy ñëw yokku si di def ay prestations. C'est juste pour dire que wax fa dëgg yàlla, par rapport ak spécialité yi am na jéego yu mag. Li may wax nag, ma du ma ne doy na ba mat, waaye nag gab bi bareetul ba yegg ci lool.
Beneen jafe-jafe moo lu jëm ci wàllu accueil, dalal malade bi. Léeg-léeg dañu doon dégg ñenn du ñaxtu, c'est pas uniquement à Touba, mais dañu ne Sénégal am nañu problème boobu. Ndax yéen ci kilifa, yéen kilifa yi seen wàllu bopp yéen a ngi ciy def ay jéego, ndax am na ay changement?
Waaw, ñu ngi ciy def ay jéego yu bari, parce que fi mu ne nii approche bi changé na bu bari, parce que bu njëkk docteur ni mu doon jàppee ne rek malade bi danga koy mel ni ku koy yar, wax ko defal nii, awal nii, yëf yi soppeeku na bu baax. Léegi dootoo waxati sax patient, client ngay wax, pour jàpp ne rapport yi soppeeku na. Que ce soit nag ci poste yi, ci hôpitaux yi ak yëpp, ñu ngi def ay efforts yu bari, parce que léegi da ngay gis ay barabu fajukaay yoo xam da ngay dem fekk nit yu taxaw pour rek accueillir nit ñi, waxtaan ak ñoom. Ci hôpitaux yaa ngi am bureau des entrées, am service accueil, te même léegi ci centre de santé nit ñi ñu ngi commencé di def même chose. Di ñaan nag mu wàcc jëm ci poste yi ba dem ci case yi, et que ñëpp ñiy faj xam ne kiy ñëw ku am jafe-jafe la, àndul ak sagoom à 100%, yaa ko war a dalal, may ko dal balaa nga koy mën a waxtaan ak moom ba di ko faj. Et foog naa ne ñu ngi ci góorgóorlu.
Màggal di tombe ak nawet, ku wax nawet itam wax yenn feebar yu sew yi nga xam ne sew sew la yu mën a indi ay jafe-jafe, ndax ku ne xam na ne sibiru nawet lay gën di bari. Ay jamono daan nañ gis ne bu ñu defee test yi daan na négatif, mais dafa mel ni sibiru dafa ñëwaat, am déet?
Effectivement, nawet moom boo ko waxee wax ndox rek, wax lépp luy feebar boo xam ne day ànd ak ndox. Rawatina nag gis nga dëkk bi fi mu ne nii ni ndox mi mel. Vraiment effort yi ñuy def yëpp taxu ko jeex, te asamaan si taxawul, donc forcément ndox mi dafa bari, te day tax doomu jàngoro yi di pulluler, di gën a yokku, que mu nekk bactéries yi, que mu nekk virus yi, waaye surtout lu mel ni ay yoo ak weñ. Donc ñooñu façon feebar yi ñuy joxe yépp dafay yokku ci période bi. Bu dee nag mënunoo fexe ba ndox mi jeex, ñu fexe ba doomu jàngoro yooyu bañ a yegsi si nit ñi. Mooy lu mel ni feebaru biir yuy daw yi, bu nit ñi di raxasu saa su ne, tàmmal ko seen bopp, di utiliser alcogel, Yàlla mën na leen ci musal. Bu dee feebaru dënn yi, masque yi, nit ñi foog nañ ne xewi na, waaye xewiwul, du Covid rek, ndax Covid tamit wàññeeku na, waaye yeneen feebaru dënn yi ñu ngi fi. Di tëdd nag surtout ci sànke, musal leen ci feebar bu mel ni sibiru, musal leen ci feebar bu mel ni dengue, nga xam ne mook sibiru ñoo bokk di ñuy wàllante, ak surtout bii nga xam ne moo nekk fan yi ci dëkk bi muy chikungunya. Donc di wax ne vraiment ñu ngi ñaan nit ñi ñu gën a bàyyi xel fagaru bi ak fegu bi, te xam ne wax fa dëgg Yàlla risques yi ñu ngi fi.
Aha, faggu moo gën faju, muy slogan bu ñu tàmm di wax. Bu weesoo sibiru, ndax am na yeneen pathologie yoo xam ne da ngeen jànkonteel ak ñoom ñu sonal leen fii ci dëkk bi?
Fi mu ne nii li may wax rek, tension bi, lu mel ni tension dafa yokku ba jaaxal nit ñi ci dëkk bi. Te ci période màggal nit ñi souvent duñu respecter seen traitement yi, ndax ñu ngi nekk ci fitna, soit ñi ñëw dañuy nekk ci fitna àll bi, ñi fi dëkk tamit ni nekk ci toppatoo gan yi. Te il faut dire que dañuy nekk ci pression, nekk ci naaj bu tàng bi, donc daanaka lu yéegal seen tension day yokku. Bu ñu de ñoom ñoo waroon gën a fonk garab bi, te même sax am na si ñoo xam ne seen médecin dañuy ajuster seen traitement parce que dañuy sóoraale environnement bi. Ki nekk Dakar nekk këram, xëy liggéey dem ñëw, mu ñëw Touba nekk si kër goo xam ne peut-être da koy bokk ak néeg bi ñu bari, climatisé wul. Donc c'est pour dire que nekkatul dans les conditions normales yi mu tàmmoon. Bu naanul garabam, kooku mën na def poussée hypertensive ba mu def complication. Diabétique bi même chose, nekk këram respecté régime am, bu ñëwee Touba Yàlla bu mu sant Njaay.
Waaw, foofu laa bëggoon a ñëw. Lekk bi bëri na macha allah, naan bi bëri na, mën nañu wax manger équilibré ndax fruits yaa ngi fi. Yan tegtal également ngay jox ñooñu?
Waaw, par rapport à ça vraiment ñu ngi def sensibilisation di wax nit ñi nekk nañ bañ a jàpp ne rek yëf yi foog mu niin, bari suukar pour nga mën a teral gan. Vraiment ñu ciy bàyyi xel, ñu ngi ci doon sensibiliser nag depuis ay weer ak ministère de la santé, waaye ànd ko aussi récemment ak comité d'organisation, surtout commission communication bu Abdou Lahad Bali. Ñu def ay capsules yoo xam ne pour ñaax nit ñi ci lekk bi, ci sécurité routière bi, waaye surtout mesures préventives individuelles yi nga xam ne mën nañ ko jël pour màggal si si jàmm.
Jërëjëf.
Bàyyi fi waa Touba ci jàmm, ba ñu fi indi ay feebar.
Jërëjëf, jërëjëf docteur Ndeye Maguette.
Soxna Faty.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ñëw bi ak ci leeral yi.
Jërëjëf.
Merci beaucoup docteur Ndeye Maguette Diop. Ñu koy jaajëfal bu baax. Bala ñuy tàggoo ci xibaaru màggal gi, ñu jeexalee Ak une bu L'Observateur, muy xët bu njëkk bu L'Observateur bi nga xam ne dafa fas yéene génn, ñu baaxee leen xët bi mu ngi noonu, les secrets de l'esprit mouride, noonu la ñu ko dippee. Dellusiwaat nañu itam ci Serigne Touba ak itam qualification personnelle, culte qualification personnelle, histoire muy taarix retour exilu Cheikh du Cheikh foofee ca Daaru Salaam. Yéenekaay bi ñëw na ci. L'Observateur itam wax na ci daal ay ponk yu bëri lu jëm nag ci bernde yeeg diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibra, ak itam ba wax ci Sëriñ Mountakha Mbacké, un destin pour le Khalifa, noonu la ko tuddee. May fàttali mbokku téléspectateurs yi ak taalibe yi ne yéenekaay boo